Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Keroog ca meeting ban defoon place Ablaye Wade, dama adressé woon message, interpellé le président de la République directement. Wóoruma ni jot na sama message, moo tax may ñëwaat di ko interpellé waat sur le cas de Karim Meïssa Wade. Monsieur le président de la République, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la fàttali ni yow yaay le chef de l'État, te keroog bi ngay nekk le chef de l'État, am na ñu nga xamante ni yaakaaruñ ko woon. Yàlla la yëkkati ca kaw, tabb la nga jiite sénégalais yépp. Am na ñu ko foogul woon. Bu doon sa doole personnel, xëy na amaana doo egg foofu, waaye Yàlla la fa teg te sénégalais yépp nangul la ko. Yow yaay le garant de la sécurité de tous les sénégalais. Yow yaay itamit le gardien de la constitution du Sénégal. Nga njaboote ñépp, njaboote këru diine yi, njaboote këru aada yi, njaboote sénégalais yépp. Yàlla fal la ci kaw ñépp. Ci biir njaboot googu nag am un cas particulier, muy Karim Meïssa Wade bi nga xamante ni dafa bokk ci ñi nga njaboote. Monsieur le président, dañu laa nangul li nga def de, ndax amaana keroog ba nga yéegee nekk président de la République, soo deful woon noonu, am ñu ñu yey ni danga koo jéggal. Waaye ba nga yéegee, mu am ay sénégalais yuy laaj ndax doomi Ablaye Wade ji dafa jël wala jëlul, danga def sa devoir en tant que gardien de la constitution, danga def sa devoir en tant que chef de l'État, nga ni nañ la seetal ba xam ndax dafa jël wala jëlul, nga yóbbu yëf yi ci yoon. Ba mu demee ci yoon it, waa yoon jóg, ngeen dugg fu ne ci àdduna bi ngir saytu ndax Karim Meïssa Wade jël na wala jëlul. Wante Yàlla ma la tabboon, Yàlla jooju moo setal deram. Waaye ñun ñii nañ la nangulee woon kat, nga jàpp tëj, nga dem seet. Tey ñun ñoo lay ñaan ni gis ginnaaw seet nga ba sonn te gisuloo, ñoo ngi lay ñaan nga setal deram. Te setal deram, monsieur le président, boo ko defee ci amnistie du sotti, ndax boo ko amnistie ba tey ci yenn sénégalais yi wala l'histoire qui viendra après, fii ak 100 ans, day mel ni kon dafa jël nga jéggal ko, alors que boo réviser procès di nga setal deram, di nga setal deri njabootam, ndax askanam mi ngi ci ginnaawam, ay militant ñi ngi ci ginnaawam, sénégalais yi ko bëgg ñi ngi ci ginnaawam. Te loolu rekk lañuy xaar ci yow, ndax loolu mooy sa devoir. Boo ko defee, danga def li nga xamante ni yow en tant que gardien de la constitution mooy sa devoir. Te foofu la la ñëpp di xaar, foofu la la këri diine yi di xaar, foofu la la këru aada yi di xaar, foofu la la sénégalais yépp di xaar, mooy nga setal deram. Te boo ko defee, dinga ci am ndam lu rëy de, dinga ci am ndam lu rëy.
Ndax danga doon seet rek. Gannaaw ba nga seetee ba pare te gisoo, ñu ngi lay ñaan nga réviser procès am, te ñu ngi lay ñaan nga def ko ci lu gaaw, monsieur le président, ndax soxla nañ ko, te itamit ay mbokkam soxla nañ ko, ay militant am soxla nañ ko. Kon ñu ngi la koy ñaanaat encore et encore et encore. Monsieur le président, nous vous demandons de réviser le procès de Karim Meïssa Wade. Asalaamualeykum wa rahmatullah.